Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar, tey nuyu ñiy seetaan ñëpp fu waay mën a nekk. Ñu am fi ay question yoo xam ni dafa am ñoo xam dañ koy laaj ba noppi insisté ci loolu. Boo xoolee ci commentaire yi, ñu am yuñ ci jukki. Bi ñuy njëkk rek njëkke mooy kiy laaj ba xam tatouage yi ñuy def ci yaram, ndax nit mën na koo def ba noppi di julli wala déet, wala day yàqu julli boo ko defee.
Barakallah.
Ak tatouage moom lan mooy atteem ci lislaam? Waaw, li ci Yàlla wax.
Barakallah Cheikhul Khadim. Bu dee ki koy laaj, laaj bi l'islam la concerné. Parce que diine ji di islam, balaa mu lay sañ a dara tere dara yow, day fekk nga gëm ko ba noppi. Xam loo ni julli li muy baax baax warul ab yéefar. Warul yéefar. Xam nga tax as yéefar da cee bokk. Xam nga yéefar lu ko war? Tuub. Jullit la julli war. Njàpp li muy baax baax warul ab yéefar. Koor li muy baax baax warul ab yéefar. Natt asaka li muy baax baax warul ab yéefar. Aj Makka li muy baax baax warul ab yéefar. Salaatu ala nabi li muy baax baax warul ab yéefar. Yooyu jullit la, kon jullit la war. Tere yii nga xam ne tamit moom la Yàlla di tere, terewu ko yéefar yi.
Waaw, bokkuñu.
Ah, luñ seen yoon ci tere Yàlla. Ñoom lànk nañu ba noppi. Jullit yi la Yàlla wax ni.
Amoon lay wax.
Waaw. Parce que amanu wa amilu saalihaat. Ñi gëm Yàlla tey jëf farata ak naafila yi. Yàlla ne yéen laay waxal. Gisoo? Ak nga xam ne amanu, aminu, ne ñooñu laay waxal. Ak ñi nga xam ne amanu bimaa nuzila ala Muhammad, ne ñooñu laay waxal. Ñi nga xam ne gëm nañu ma ba pare, gëm li ma wàcce ci Muhammad. Aaya bi mooy lan?
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Comme moom dafa réer, dalla dalaalan ba'iidan, suñu Borom nee na li may tere moom terewuma ko. Ah, xoolal sa kanam nii, ki ne ci yoon wi laay wax. Waaye ki ci mbooy gi waxuma ak moom. Yàlla terewul ñi ci mbooy gi dara. Ñoom ñëpp nit sawara lañu. Maanaam jullit bi gëm Yàlla, gëm Rasulullah alayhi salaatu salaam, kooku suñu Borom nee na li may tere moom laa koy tere. Jullit mi ne sëñ Xaadim, suñu Borom da koo tere tatouage. Maa la ko wax de. Jullit boo ko gis ci moom muy tatoué, nee ko yaa ngi def, yaa ngi ci biir merum Yàlla.
Nga xam ni ay am na jullit yu koy liggéey, yoo xam ne mën nañu def métier.
Am na jullit yu koy liggéey, am na jullit yu koy liggéey.
Yor ci seen
Damaa gisoon ci seen téere bi ngeen wax ni daganul ci mukallaf an yansura, ah,
Muy xool.
Ilal muslimi bi nasratin Tuusihi.
tuusihi.
Jaaduwul. Wala muy xool ilal ajnabiya.
Ci jàmbur bu jigéen.
Watala susu bi kalamiha. Yàlla ko wax. Ndongo daara yi nee na ci téere bi, Yàlla nee na damaa tere ngay xool ab jullit xool bu koy lor, wala ngay xool xool bu araam, wala ngay xool xool boo xam da ngay lor ki ngay xool, wala ngay bànneexu ci ay waxam te fekk du ko la dagan. Yàlla ko tere woon. Waaw, kon yow mii di tatoué ni Muudu nga tudd, wala Asan wala Xaadim, di tatoué màgget wala soxna mi nga xam ne ab jullit la, te Yàlla waxoon na ne yow dafa araam nga xool awra jàmbur. Te Anisa, lu waxoon ci Anisa? Nisa?
Léppam awra la.
Anisa, waxal Nisa, jigéen.
Kullaha.
Kullaha awratu. Yàlla waxoon na ko. Kon Yàlla nee woon na la yow amoo droit xool awra jigéen. Yow na nga fa tànkub jigéen gi yow yëkkati ko, dinañ koy tatouage. Balaa ngay seet mën naa julleem déet, seetal ndax dagan na.
Waaw.
Lu daganul mënta julli. Yàlla nee na tatouage dafa araam, maanaam nga fa poojub jigéen di ko tatoué, wala weñi jigéen di ko tatoué, Yow mi koy def, yaa ngi def, yaa ngi ci rëbbum suñu borom tabaaraka wa taala boo xam ni soo ko tuubul Yàlla jégal ko, boo dee doon dem sawara. Yow mi tatoué ak alal joo ci mën a am nag.
Yéen ñaar ñëpp kon.
Waaw, nit tatouage na ko ba am ci kër, am ci oto, am lépp, ne sama liggéey, liggéey bu noobu laa yor, mais liggéey bu araam nga boo xam ne Yàlla da lay lakk. Yow mi tatoué. Ki ñuy tatoué nag kooku rawati. Ndax suñu borom ko waxoon ni ko yow jigéen, muural sa yaram ba mu daj. Yàlla wax ko ci Alxuraan. Yaa ayyuhan nisaa lastunna
ka ahadin mina nisaa. Yaa nisaa annabi, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin mina nisaa.
Yàlla nee na yéen jigéen ñi gëm Yàlla, gëm Rasulullah, nga xam ne féete ngeen ak moom, nuruwul nekk yeneen jigéen yi nga xam ne gëmuñu Rasulullah. Yéen xam nga loo bëggoon? Ngeen sol yudniina.
Qul lil muminaati yaghdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahun.
Waxal ma jigéeni jullit yi nañuy lamsal te suturaal seen awra yi. Waxu leen woon ngeen di sarme de. Waxu leen woon ngeen sol tubéy junu désiré wala junu kuppati. Ba noppi ne ab jullit nga. Te léegi ñoom defatuñ ko muy dara ñoom. Suñu borom ne woon na bu leen ko def yéen jullit yi. Waaw, nga fa summi jiin bala sànni, benn waay di la tatoué yow. Kon yow mi ñuy tatoué, yaa ngi am bàkkaar bu toll ni yabaru xóot. Ki la koy def am na ko, dafa araam tatouage. Mook imaayem defuñu ko muy dara. Imaay boo jàppee du tooy.
Waaw.
Te njàpp dañoo bëgg weyi tooy. Am na façon létt yoo xam ne boo ko léttoo, boo sangoo sa set du tooy, parce que bopp bi doo ko raxas. Lépp luy tax ndoxum sangu janaaba dugg sa bopp, araam na ci jullit. Lépp luy tax am njàpp sa cër du tooy, araam na ci jullit. Gisoo keroog bi ngay jàngale tiim, gis naa ci benn bunt boo xam ni ci biir njàng mi génnewu leen ko woon. Fii ne booy tiim, boo soree jaaro da nga ko war a dindi, war a dindi.
Waaw.
Booy la da ko war a dindi. Gis naa keroog soxna si bi muy tiim mi ngi yor ab lamam, yor ay jaaroom. Te booy tiim da nga koy dindi. Ndax fii daa war a taq suuf. Te bu ci jaaro bi nekkee dina am diggante bu du taq. Dégg nga ko? Waa kay, kon lépp loo xam ne ndoxum sangu du laal cër ba, daganul ci jullit. Lépp loo xam ne ndoxum sangu booy def mën na koo laal, mën nga ko saabal. Xaw ma bu dee ban la sikkim yi gaa yi xewal léegi. Fi ne boo doon sangu set wala ngay jàpp, nooy def sikkim bi? Dugal ndox bi ci biir. Sa baaraam yi. Mooy bu yem bi ak bu tal bi. Du loolu la wax. Waaw, am na sikkim yoo xam ne dana lées ba borom ndox du dugg. Kon kawaru bopp bu toll noonu nag, wala nga resté ko. Xamul lu Yàlla wax. Jullit dafa war a simple léppam. Ba buy sangu ndox mi tooyal cëram, buy jàpp ndox mi tooyal ab cëram. Kon Seexul Xaadim na nga xam ne tatouage avant muy wax ndax mën naa julleem déet, na seex ndax dagan na. Lu daganul nag mënta julli. Cëri jigéen, ku dul borom këram sañoo koo xool. La tal la tàmbalee maa bay na suróoti ci jumbux. Waru ku ba tey lu mu ma wax foofu? Ci góor. Waaw, ci góor. Loolu awra la. Ku dul borom, ku dul soxna waru koo gis. Waaye bu dee jigéen la tàmbalee ca bopp ba ci suuf, ku dul borom kër waru koo gis. Kon beneen waay bi nga xamante ni Jóob laa ko Njaay képp seen yoon sekku ci, xaalis leen boole. Def ngeen lu araam yéen ñaar. Te soxna si koy def bu dee am na jëkkër, jëkkëram ànd ci, ñoom ñaar ñoo bokk bàkkaar.
Même góor ñi sax si dañuy jàpp seen yaay ñu tatoué, tatoué.
Du mos a dagan fenn. Am na ci boo xam ne bu ñu ko xasee rëdd du dañ.
Dootul dañ.
Ba faaw lay doon.
Dootul dañ.
Xam nga la mu wax
sax dafa am ay danger ci biir. Te am na ci rapport bu mag boo xam ni ci ne dafa cancer.
Ah, yaram mu ni boo xam ne dafa am saaram bi ci jam. Comme kuy jam.
Mooy borom resté.
Waaw. Ah, xam nga borom bi waxoon ne laa tabaraj na. Tabarrujal jaahiliyatil uulaa. Bu leen def défilé de mode comme ni ko jaahili di defee. Nga xam lu ñu sañ a def yéen sañ ngeen ko def. Waaw, waa yonent bi nee na waa këram sañu leen loolu yéen. Yéen daal yudnina alayhinna min jalaabiibihinna. Sol leen lu sérieux te sol lu jot te muur seeni cër. Kon tatouage, sëñ Xaadim, ki doon laaj ndax mën naa julli, ne ko daa daganul sax foofu bay julli. Topp sa bakkan képp la. Cërub jigéen wërta génn ku jóg teg ci bët, te kiy tatoué daa bëgg koo gis. Tatoué ay ween da nga bëgg koo gis. Tatoué ay pooj da nga bëgg koo gis. Tatoué ay toogukaay da nga bëgg koo gis. Am na ñu egg ci tatoué sax seen awra directement. Seen awra directement am na ñoo xam ne dañ koy tatoué. Loolu moo nekk ci biir. Kon dafa araam mut la xam.
Loolu moo fi nekk, sëñ Xaadim.
Kon.